Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Cant ak ngërëm ñeel na leen, mbokk internet yi. Saa su ne contentement ak mbégte la ñuy am à travers Feeling Dakar TV. Képp ku ngeen bëgg rek ñu daal di leen koy andil. Tey Pape Birahim Ndiaye lañ daal di dalal, fas yéene waxtaan ak moom ci ay ponk yu am am solo. Balaa dara, Pape, amati naa contentement ak mbégte, ma bàyyi la nga nuyoo ñi lay seetaan.
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp waa Feeling Dakar, di nuyu waa Sénégal yëpp, di leen jaajëfal. Di kontaan ci seen teewaay fii ci bureau bi, macha Allah. Ñu fas yéene waxtaan.
Macha Allah, ci loo nekk?
Waa, sant Yàlla, alhamdulilah.
Yaa lekk sa xaalis.
Di sant saa su ne, waa, sant Yàlla rek. Waaw, saa su ne dañuy sant rek.
Macha Allah, yow daal ngay baax rek, ngay sant rek.
Waaw, sant rek, sant rek.
Mais li nga may fans yi ci gàmmu gi Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam, ba tey ñu ngi ci mbégte gàmmu gi, mu nekk tube boo xamante ne à travers TikTok, à travers Instagram, YouTube, ñëpp ngi koy challenge. Inspiration bi duñ ko waxati ndax bàkkoon nga ko, bàqati nga ko. Sa relation ak gën gi mbindeef lan la?
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla aussi di kontaan ci gars yi ni ñu accueillir vraiment morceau bi. Xam nga mu neex leen lool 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 lool. Xam nga ñoo xam dañ naan mënuñu ko déglu ñaar yoon parce que da leen di jooyloo et tout, parce que texte bi juddub na bi day xaw a, gis nga bu ko nit di expliquer sax, muy waaraatekat, day dugg ci sa biir xol quoi, ndax day doon lu garaaw, lu yéeme. Ndax xam nga parcours yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla dafa nekk parcours boo xamante ni c'est particulier quoi. Yàlla moo ko jaaralee ni mu ko jaaralee. Xam nga mu bari émotion, bari ay tristesse. Xam nga ci côté juddoom, ci côté vraiment peut-être que nattu yu ko Yàlla tegoon, moo tax nit yi war nañu mën a di bàyyi xel ci côté boobu. Di xam ni saa bu nattu ñëwee rek, accepter rek te wax alhamdulilah.
Macha Allah.
Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom mun naa ne moom moo ma tànnal boppam. Waaw, loolu doy waar.
Ci naka?
Non, moom moo ma tànnal boppam. Yonent bi man moo may moom mun naa ne moo may guider sax ci boppam, moo may guider ci lépp. À chaque fois rek mu ngi nekk ak man fu mu mënti nekk ak ci lu may mën a def. Vraiment waaw, dafa nekk nag lu doy waar loo xamante Ah non, demaguma ziyaar ko, mais yonent bi sallam man maa ngi nekk ak moom chaque jour.
Dem nga ziyaari ko?
Maa ngi nekk ak moom saa su ne. Waaw, ndax yonent bi sorewul fii. Mu ngi fii rek. Waaw, mu ngi ci suñu biir xol. Aussi jege ñu. Waaw, saa su ne man maa ngi jokkoo ak moom. Ba tax su may bind ci moom wala may def ci moom dana day yomb. Mun naa ko def sax parfois ci 10 minutes. Mën naa ci bind, créer ci mélodie, dem way ko quoi. Loolu sant Yàlla la quoi.
Ndeysaan.
Waaw.
Alors ñu nekk ci li nga xamante ne mooy mouvance su gàmmu. Comment ça a été inspiration bi, nan la la dikkee? Yaa ngi koy wax en espace de 10 minutes mun nga ko fi tëgg bàq ko. Nan nga ko bàkkee ak nan nga ko waajalee ci gàmmu gi?
Waaw, muy à chaque fois rek, xam nga day tombé nag. Même sama premier album maa ngi fàttaliku bu ñu waree génnee benn affaire, day tombeek koor wala mu tombeek dara daal. Événement religieux. Donc bi ñu waree génnee benn affaire, mu tombeek gàmmu gi ci benn fan. Ah, ci benn fan mooy que ni am na benn morceau nabi bu ma bindoon. Ñu war ko way. Après Ibou ne ma nañ ko, est-ce que duñu changer texte bi, def ko judub nabi. Comme tey la ñu doon dugal morceau boobu. Biñ ko waree dugal, mu ne mais nañ changer texte bi. Ñu changer texte bi ah ci saa si.
Ndeysaan.
Xam nga ci saa si heure wàcc sax moo jotoon. Après ma xëy suma ñëw dugalaat ko. Mooy li ma la wax rek, yonent bi macha Allah. Suñu yonent la ñun ñëpp ñëpp ñëpp, mais am na ñoo xamante ni Yonent bi moo leen tànnal boppam, ñuy gisanteeg moom, di wax ak moom.
Da nga ciy particulier.
Waaw, man moom Yàlla boole na ma, bokk naa Bokk naa ci ñooñu de, Alaaji.
ci ñooñu.
Moo tax moom vraiment.
Amoo sago ci moom?
Waaw, doo am sago ci moom aussi, da ngay dem ba dara dootu la saf ci àdduna quoi, parce que kuy gisanteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom, di wax ak moom. Vraiment seede Yàlla. Kon nag loolu moom boo ko amee, bilaay da ngay Da ngay, waaw, da ngay dem nii rek, parce que ku ànd ak yonent bi doo tiit dara.
Pape, t'es confiant de.
Yonent bi boo ànd ak moom sa lépp day leer.
Da nga confiant.
Te ku nekk rek waroon, ku nekk bëgg nga tey am ak connexion ak yonent bi. Naam, nit ñi am nañ connexion ak moom parce que ñu ngi julli ci moom. Ñu ngi koy tagg. Ñu ngi koy tuddee ay doom. Mais rawatina ñi nga xamante ni ñoom ay xaritam lañ.
Tuddee nga ko doom?
Waaw, macha Allah, bu baax sax.
Ah.
Waaw, billaahi. Waaw.
Lan la la defar loo xamante ne marqué na la ba nga gën a ngoy ci moom? Naam ngoy nañ ci moom, nga gën cee ngoy, bëgg cee raw say maas.
Waaw, nee naa la man fi nga gis nii ci géej gi nga gis nii, fa laa fi laa doon fowee man. Man beneen nit la boo xamante ni ay bêtises rek laa doon def. Waaw, man ay bêtises rek laa doon, ay bêtises yoo xam ne suñu waa kër sa des fois duñu ko yëg. Nee naa suñu kër dañu naroon dañu nar a toog rek ñu andil leen nit ne leen dee na, dee na. Yàlla xam na loolu. Xam nga dama def ay affaires yu bari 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 bari, daan ànd ak samay xarit nekk ba yu ci bari man maa ko daan diriger. Donc voilà, yonent bi xëcc ma nag, xëcc ma xëcc bu doy waar boo xamante ni waaw, lu nekk quoi, loo xamante ni.
Wan la yoon bu baax bi daal.
Waaw, wan ma yoon bi. Guddi gi may wan ni carrément que ni da nga war a soppeeku.
Kon Pape lëjoon nga nag.
Mu doon affaire yu non, doon affaire yu yéeme sax, affaire yu doy waar quoi, affaire yu moo tax mooy li nga wax, tekki-tekki boobu après moo lay mooy waral nga am benn tekki-tekki bu garaaw Garaaw, yeah, ma réglé quoi.
Nga zen quoi.
Waaw, mais man réglé wu ma woon. Waaw.
Daan nga yëngal Medina nag.
Non, réglé wu ma woon ci benn anam.
Medina da nga ko daan yëngal ba mu yëngu.
Non, man Man réglé wu ma woon ci benn anam.
Pape Birahim, Pape Birahim.
Ci benn anam. Xam nga bu leen ne ci benn anam. Réglé wu ma woon ci benn anam. Mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma changé. Changement woo xamante ni du changement wu ay fala fala. Lu nekk réel. Quelque chose de réel. Mooy que ni da nga war a changé.
Par force.
Non, après ma changé. Voilà, ma changé quoi. Mais xam nga rek boo dëkkee Medina, yaroo fi, màggee fii. Fii 13h laa daan ñëw ci géej gi, 13h laa fiy ñëw. Wala ma nekk ci almeer yi. Ay 3 13h kan mooy ñeme dugg ci ay Non, ba gis nga, waaw, di nekkee di n'importe quoi.
Jommi xanaa.
Quoi, man c'est des fois samay xalaat sama bopp sama naan non, man moom vraiment. Oh, day na waar. Doy na waar.
Lim la defal lépp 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 bari na. Ku dégg ni ngay waxee di nga xamante ne defal na la, waaye di nga ma ci may benn bu la ci gën a marqué.
Non, dégguma la xam nga.
Dama bëgg nga wax ma benn, benn, benn.
Loolu li ma ci marqué bari na quoi. Dégg ma la nga tëdd, yonent bi wax ak yow. Wala ñu wax ak yow loo xamante ni ci yonent bi la jóge. Nee naa loolu c'est pas donné à tout le monde, loolu dafa doy waar. Xanaa xamoo loolu dafa dem ba daf may yonent bi daf may sax daf may connecté ak ñi nga xamante ni dañu bëgg yonent bi. Am naa jaar-jaar ak say tey maam borom Touba. Loo xamante ni lu doy waar. Te xam naa ni connexion yonent bi la. Ak yeneen nit yoo xamante ne ni ay nit yu yàlla yoo xamante ni peut-être que doo bëgg parfois xuus xam na yoo am na yoo xamante ni des fois da nga koy garder quoi. Da nga koy garder te aussi di ci sant yàlla. Loolu moo waral après àdduna bi dara.
Dara du la safati.
Waaye dara du la saf waaye.
Des fois dañuy faral di wax naan ndax Pape Birahim mi ngi ci milieu showbiz bi ba léegi, ndax da nga off.
Waaw, mooy li ma la wax parfois gis nga, surtout côté jaamu yàlla ak côté yërmande bi nga am ci jaam yi aussi, xam ni lépp rek dafa éphémère quoi. Xam nga lépp dafa éphémère, tout.
Tout est éphémère.
Waaw, voilà, après ngay dem benn instant da ngay jël sa àdduna nga def ko lu relax. Mooy que ni su ma fi nekkee xew baax na. Su ma fi nekkee xew wi baax na.
Xew a xew yi daal soxalu la yow.
Non, man loolu soxalu ma quoi. Li ma soxal mooy à chaque fois rek si j'ai envie de faire quelque chose rek, moment bi ma ko xalaatee laa koy def. Te
Si t'as envie de faire du bruit.
Su ma amee envie war a xam ni dama am envie génn nit ci kontaan, damay génn nit ci kontaan.
Après nga fatuwaat.
Je sais pas, mun naa fatu que mun naa continuer que mun naa bàyyi. Sax man mun naa sax xëy bàyyi. Man moom mooy Non, man dara kiiw ma.
À l'instant nii nii. Dara safu la ci.
Non, mun naa xëy bàyyi musique. Mun naa xëy nekk ci leneen. Mais yàlla dimbali na ma ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ah, ak nit yu baax yi. Yi nga xamante ni damay gisanteeg ñoom ci baatin. Gisanteeg ñoom laa la wax. Ci baatin. Que ni lu ma bëgg daal ci kàttanu yàlla, lu ma bëgg def ak bëgg mu nekk rek, day nekk.
Day nekk.
Voilà.
D'accord.
Voilà, c'est ça.
Ci ni ngay waxee nii, est-ce que mën nañ xaar Pape Birahim bàyyi musique wala Pape Birahim jël beneen aspect ci li nga xamante ne rek moom moo di la musique religieuse? Ndaxte gis nañ ci ni nga ko bàkkee ci tube bi nga xam ne récemment génn na, typiquement religieux, nit ñi bëgg la ci. Da nga koy allier ak mbalax gi, ndaw rabbin gi, saf gi, wala du mu fa demee noonu?
Waaw, def nañu album boo xamante ni 10 titres la, album boo xamante ni yëpp nabi la, yëpp yonent bi la, yëpp yëpp yëpp. Loo xamante ni vraiment bu génnee sénégalais yi dañu kontaan, te ku dul sax sénégalais boo ko déggee sa xol dina sedd quoi.
Kon Pape da nga kii quoi.
Waaw, dañ ko woy ak ay différents instruments quoi. Am na sax ay afrobeat, xam nga tey loolu day rare quoi, xam nga. Ay affaires yoo xamante ni wuu macha allah, 10 titres yu pare. Yoo xamante ni peut-être que yee bu ngeen moytuwul sax, parce que ñu ngi waajal album nii, dañuy génne album bi nga xam ne dañ ko fi bàyyi woon 2018.
Lépp
Donc avant ñu dugg ci koor gi, mun ngeen am album mu nabi boo xamante ni boo toogee ci koor gi sa xol day sedd. Xam nga comme gars yi dañuy break.
Comme na nga off musique bi nii.
Non, pas off.
Off nga mbalax geeg yooyu kon.
Non, albumu mbalax la ñuy génne.
Albumu mbalax la.
Waaw, moom la ñuy génne boo xam dañ ko fi bàyyi woon en 2018. Donc albumu Nabi bi nag, album la boo xamante ni 10 titres la yoo xamante ni na ko képp kuy jullit ak chrétien ak ñëpp, parce que ñëpp bëgg yonent bi. Ngeen préparé ko te xam ni dina nekk lu doy waar quoi, macha Allah, lu neex.
Est-ce que mën nañ xaarandi ba léegi Pape ci soirée yi ak lancé bi nga jël?
Waaw, si.
Du la ci yàqal dara?
Non, yow ban lancé laa jël?
Religieux, parce que nee nañ dafa diinewe de trop.
Waaw, c'est ça, xam nga.
Du samay kàddu.
Non, diine gi moom c'est normal parce que jullit lañu quoi. Tey alhamdulilah, tey bu ñu Yàlla defoon ñu nekk ay nit showbiz de trop, kay loolu dañ ciy ragal sax, loolu ñaanuñu ko Yàlla quoi. Xam nga da ngay alterner ñaar yi rek te yàqul dara. Yàqul comme yàqul suñu diine dara. Dañuy alterner ñaari affaire yëpp, mooy que ni am nañu diine yàqu ko, ñu ngi musique pour bégal nit yi, loolu tamit yàqu ko te taxul ñu changer quoi. Dañuy nekk ñi ñi nekkoon, ñi ñi nekkoon rek, parce que dara fëkkuñu, dara jaaxaluñu, àndandoo Gis nañ bu ne.
Gis ngeen bu ne. Daj nga lu ne ci musique.
Voilà, nit bu yor million ak milliard ak dërëm ak téeméer laa yemale quoi. Waaw, donc sama xel moom vraiment traversé wul ci genre.
Luy waral des fois game bi day saf clash am, mais duñ ci dégg Pape Birahim, duñ la gis, duñ la dégg?
Waaw, moom laa lay wax, du ma am temps boobu, du ma am jot boobu. Xam koo xamante ni tout le temps yaa ngi julli waxtu yi war a wérd wala laa doo tal loolu daal. Te naa la dama nekkoon ak ay nit yoo xamante ni ay maestro la ñu woon quoi. Man dama ànd ak ay réel yoo xamante ni xamuñu woon waxu jàmbur, xam nga, xamuñu woon détail quoi. Ay vrai gentleman yoo xamante ni ñii tey génn nañu àdduna, barke Alxuraanu karim, ndeysaan.
Ndeysaan.
Xam nga dem rek kenn ki kenn Yàlla mu may woon kenn ci gént, parce que macha Allah du ma leen fàtte ci ñaan, dama leen di ñaanal sama xarit yoo xamante ni ñii gaañu nañ. Donc voilà, loolu moo waral parfois doo xeeb ñi fi nekk, mais souvent mentalité yi après moo dul doon benn. Waaw, parce que man jotaay bu raxee ay déjà rek nit ñi liñ jël ay enregistrement ak ay nit yi Waaw, voilà, ak toog di jëw nit ak yooyu, man nekkuma ci quoi.
Waaw, audio fuité ak yooyu.
Ñooñu taluñu woon loolu. Nee naa la ñun dem suñu waa kër dañu doon xëy rek ñu andi leen nit ne leen ray nañ ko ci biti. Boobu maa ngi def, maa ngi toj dëkk bi.
Yaa ngi toj réew mi.
Maa ngi toj réew mi, ànd ak samay xarit yoo xamante ni c'était des personnes yoo xamante ni macha Allah, ay nit yu nitee, xam nga. Donc looloo waral je préfère même bu game bi di toj, man ma toog sama coin quoi, du ma si mën a bokk. Non.
Nga zen quoi.
Waaw, voilà, damay mën a ànd ak nit yu réglé rek, xam nga.
Yu cool.
Ñi ma gis nii réglé wuñu quoi.
Am nga ñoo xamante ni macha Allah, boo woyee ci mbëggeel ak li nga xamante ni am na tube boo defoon bésu mariage. Mu nekk tube boo xamante ni xale jigéen ñu ci ëpp bi ñu leen di takk moom lañ daan teg. Yaa ngi waajalaat lu jëm ci wàllu mbëggeel pour say fans?
Waaw, si, comme li ma la wax léegi, xam nga dañu pare album boo xamante ni dafa album bi dafa doy waar, album beneen niveau la de. Niveau bu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw. Souvent ndeysaan Pape Ngor Sarr sama grand la, nit ku ma bëgg moo xamante ni wóola la, mu ngi fii Medina. Nit ku baax, nit ku yiw, nit ku set, ku sell. Donc souvent dafa may wax: "Waaye yow 2018, est-ce que boo ko génnee dina actuel comme nii?" Ma ne ko: "Yow man bàyyi ma waaye yow man."
Defal nga lépp ba noppi.
Nee naa ko: Non, man su may bind day mel ni dañ may bindaloo loo xamante ni fii ak 2050 sax, bu ko waa 2050 di déglu, day mel ni tey.
Te yaay bindal sa bopp.
Waaw, yee, man maay bindal sama bopp, créer samay mélodie, xam nga, samay harmonie. Way quoi.
Te Dañ naan voix bi, sa voix macha Allah, je touche du bois, du sama wax, mais nit dañ naan Pape Birahim voix macha Allah, nu ko neex la koy def.
Waaw, sant Yàlla loolu.
Waaw, boo ci fontu ci baat bi.
Waaw, voilà, loolu yëpp ci la miracle la rek bu Yàlla def ci man aussi. Nee naa la man tëbuma, fokk nit ci xam ni man tëbuma tëb rek way nii. Man Non, dañ ma am nga nit yoo xam ne dañ leen defar ba pare, dañ leen defar.
Lu la way loo? Un produit fini.
Waaw, dañ leen defar. Est-ce que xam nga ni man maay premier artiste Sénégal boo xamante ni musuloo dégg ci star musique sénégalaise am ko way ñu ne baatam daf ñu impressionné? Non, man maa njëkk a way muy sa rimbam. Ñu naan du baat lii du lii normal.
Sa rimbam si.
Yaa ngi koy fàttaliku.
Si.
Lii normal, lii du voix normale. Am na lu mu rax.
Si naa dañ ko dugal ci machine ak.
Loolu man la quoi. Loolu Yàlla ci man la ko dogalee. Te moo tax Non, c'était naturel, y avait rien, xam nga.
Boobu y avait rien, c'était naturel.
Déjà média bi sax melu woon nii. Pour dire que am na nit yoo xamante ni dañ leen defar, dañ ma defar quoi, man dañ ma defar. Baat beeg yooyu boo gisee ma calme, parce que tëbuma tëb rek nit boo xam da nga gis ay nit di way nga bëgg a way, déedéet. Dafa am nu mu ma dikkee. Am lu ñu def ci man. Ma tax may way.
Moo tax nu la neex ngay def sa baat.
Waaw, léegi moo tax te ñooñu bu ñu demee benn sant boo xam ne ñu xam ne carrément que ne peut-être que fii tam laa war a yem, dañ ma damay arrêté, après mu jeex ma nekk ci leneen. Waaw, benn mission bu ma nekk pour di ko def nii rek.
Mission la.
Waaw, benn mission la rek bu ma nekk nii rek après pour bëggal ci nit yi.
À ton âge, espérer nga teel a bàyyi musique?
Waaw, incha Allah, waaw, incha Allah nag. Man mën naa ni Waaw, musique Waaw, man de mun naa xëy rek, mun naa xëy sax gannaaw suba di déclarer que ni bàyyi naa.
On est en 2024. Lu la ko Lu la ko jaral.
Mun naa génnee Xoolal, mun naa génnee album. Album bi cartonné, ba nit yi xam ne carrément que def naa sama comeback. Parce que man li ma gën a neex mooy défi quoi, mooy que ni ñu ne dootul nekk, ma def ci kàttanu Yàlla mu nekk. Mu nekk ba nit ñi ne waale, après ma ne bàyyi naa. Comprendre nga? Ma déclaré que bàyyi te mun naa saa su ne mun naa bàyyi man.
Mais booy bàyyi, la vie de Prince Art dinañ la ci bàyyi wala?
Non, ba affaire bi di du daan, xam nga tey bëgg-bëgg la. Bëgg-bëgg la ak.
Choix la.
Waaw, yee xam nga tey li ñu naan sax mun nga nekk fenn di liggéey, yaa xam foo munti nekk. Mu am contrat, mais day am contrat bu ñu résilier.
Dëgg la.
Mun naa, comme li ma la wax, mun naa woy ba mu neex ma, ba nit ñi kontaan. Ma xëy ne bàyyi naa. Kooku man lay concerné.
Tey boo bàyyee Pape, ñu xaar la ci lan?
Non, man nañ ma xaar ci mais man am naa
Chef d'entreprise, leadership. Parce que ci aspect boobu laa bëgg a dugg, li ngay toog Sénégal bareetul.
Waaw, voilà.
Yaa ngi Europe.
Léegi Waaw, bu ngeen bëggee. Bu ngeen bëggee Ku ma bëgg a contacter ci ay Nekkuñ ci leen rek ci côté, comment dirais-je, ay appartement meublé.
Ñëpp ne nañ macha Allah léegi alhamdulilah. Déggal li. Waaye déggal li.
Affaire yu bari.
Pape, est-ce que xam nga ni Pape Birahim mii nag fi mu nekk mooy baax baax bi.
Mën nga ñu contacter ci affaire yu bari quoi.
Macha Allah. Ci room déco beeg yooyu.
Voilà, mais li ñu amal solo mooy bégal Sénégalais yi. Aussi du ñu ñëw ak comme ça ngay ñëw ak doole wala ko fi fekk, non, non, non.
Ak fugg ak yooyu di wane sa bopp.
Voilà, ñun woyuñu pour kenn, dañuy woyal pour ñi ñu bëgg. Xam nga.
Pour le plaisir de chanter.
C'est jeex na sax, pour le plaisir de chanter, nit yi kontaan, xam nga, jëlee ci leçon de yoo xamante ni peut-être que nit yi dañu xam fan fi ñuy teg seen tànk, après jeex na quoi. Mais woyaluñ pour kenn, ñëwuñu pour xeex ak kenn, ñëwuñu pour jéem fi kii kenn, non, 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 loolu moom du suñu idée quoi. Mooy li ma la wax, dañ ci nekk, dañ ciy foo. Musique dañ ciy foo. Te musique foo la. Da nga koy gëm nag. Musique bu nekk ci benn affaire di ko xas. Da nga koy gëm, mais nga foo ci rek ba Yàlla.
Andi leneen.
Andi leneen.
Alors yaa ngi wax ni yaa ngi waajal album, est-ce que mën nañ xaar ay featuring ci sa naataango yi fi nekk?
Album boobu am na featuring, mais je préfère mu nekk surprise quoi, jarul sax ñu koy wax. Mais Yàlla baax na, Yàlla baax na pour après yeneen affaire. Pour artistes et tout.
yeneen affaire yi quoi Mais pour le moment daal def nga ko ba pare.
Waaw, voilà, def nañ ko ba pare et tout, xam nga. Même dañu bëgg nañ même beneen prochain album ba ñuy woy Nabi, ñu ciy woo artistes yi ñu ci participer. Parce que ñu xam ni moom rek moo jar a woy.
Projet nga ko fas yéene def.
Waaw, projet boobu pare na naam. Mais xam naa prochain projet boobu dañ ci.
Loo ciy dolli. Alors dama lay bàkk nga ba dama lay bàyyi nga bàkkal ma Nabi, xoolal ma noo ko bàkkee, ndax lu la neex nga koy bàkkee, loo koy wax boo koy bàkk?
Njël maaka yaa leen gën xal yaaw jaabil mu xasabi wa unzila yoneen wala tabxiya an xayfihi mutaawala fatim bihi Maana daqarahu manzila yoneen axaqu li abadillahi bil maddi wal ula nabiyun lahu ahlal jinaani mubawa.
Macha Allah. Ñi rek dafa neex di ko déglu nii.
Yoneen.
Ndeysaan, te xoolal ma baat bi, chapeau à toi en tout cas, nu la neex nga koy def, macha Allah, félicitations. Ak waane nag.
Waaw, lu ma waane de.
Da nga waane.
Waaw, waane. Non, dama Ah, booy Medina am day waane.
Booy Medina day waane. Waaw.
Booy Medina day dal.
Waaw.
Xam boppam xam boppam.
day cool quoi. Te mi ngi si yow.
Waaw, vraiment.
Ndax boo génnee dañu la Pape raar nga, buñ la ko laajee looy wax?
Waaw, mais c'est normal, c'est normal bu fekkee da nga am sa njaboot nekk luñ Sénégal et tout, donc xam nga. Parfois da ngay c'est normal nga nekk ci yeneen business quoi. Yeneen business terewul. Li ñu naan Sénégal mooy suñu lépp, dañu bëgg Sénégal. Te gannaaw Yàlla lépp lu ñu mel rek.
Sénégal.
Waaw, Sénégal rek, ñoom ñoo la ko def, ñoom ñoo la bëgg.
Macha Allah.
Voilà, ñoom li ñu naan dafa doy waar de. Toog yéen a toog yéen a toog 2014 laa gëj a génnee album. Ba léegi nit yi la bëgg di la solliciter, xam nga.
10 ans.
Yow 10 ans, yow la ñuy xaar, yow la ñuy laa, waaye yow doo génn, yow la laa loolu moom.
Am dañ naan dañ la liggéey.
Waa léegi
dañoo téye sa baat.
Waaw, non, xam nga moom musique Waaw, yooyu yëpp, musique bi yëpp da ngay jànkuwanteeg yooyu yëpp moom, loolu garaawul.
yooyu déggoon nga ko.
Xam nga, mais comme li ñu naan nit ku nekk doo xam la lañ ko bootee, la lañ ko ngembee. Waaw, doo xam ñan ñoo ko ngemb ci ginnaaw. Waaw, moo tax ma ne la ku ànd ak Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nit yu baax yi, même ku lay def tam day sonn rek.
Mais téye woon nañ baat bi, Pape, kon.
Non, di question de téye baat. Jànkonteeg naa affaire yu Yooyu yëpp.
Yu metti. Ay jafe-jafe.
Waaw, jànkonteeg naa, man jànkonteeg naa ak ay affaire yu grave yëpp yoo xamante ci musique, mais peut-être que musuma bëgg def ay sorties di ko wax. Mais man jànkoon ku ma gis sax, peut-être que ma toog yenn moment yi, ku ci gis Birahim mu toog benn instant boo xamante ni peut-être que ñu ko gis ci scène musicale bi, bul yaakaar ni que ni dama toog pour sama coobare wala feñaak la wala noonu. Man bu dee liggéey, man damay liggéey ba dee.
Rëkk-rëkk la woon.
Man su ma booree bind, du ma nelaw. Damay toog guddi yoo xamante ni du ma nelaw. Xam nga li ma am ci ay album yu pare, kenn mënu la wax ni mu toll, te yëpp samay inspiration la, damay bind, damay créer, tu vois. Le problème qui se pose mooy que ni musique bi dafa xaw a graaw, dafa xaw a doy waar. Dañuy jànkonteeg affaire yu metti yoo xamante ne nii, mais bu Yàlla nee doo daanu, doo daanu. Mais pour nit ci xam ni, il faut que les gens savent que ni du sama coobare moo tax ma toog nii.
Nga nekk fi ba léegi.
Voilà, ma toog nii, génneewu ma musique wala génneewu ma album.
10 ans après.
Waaw, voilà, dafa nekk ay jànkonteeg ay affaire yu xaw a graaw, mais sant Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, sant Yàlla.
Jàll na, tey yaa ngi toog di ko détaillé.
Ah, day ja non, day si damay day xam day jàll. Day nee la day ñëw. Te du ma ko wax. Du ma def, mun naa toog xëy jànkonteeg ay nattu yu garaaw. Xam nga, yu ci sa carrière quoi. Ay affaire yu métti yoo xamante ni, mais du ma mës a génn ci ay média di ko wax.
Damay nga am maîtrise bi.
Non, damay toog ba mu dañ. Parce que li dee sama xol bi ak li nekk sama xol bi mooy jaamu Yàlla. Tant que maa ngi jaamu Yàlla rek, man dama naan milliardaire laa quoi.
Macha Allah.
Waaw, milliardaire du nit bi yor alal. Nit yor am na ay milliards mais nekkul ci jàmm. Nit am na ay milliards te xamul Yàlla. Kooku noonu da nga ko war a yërëm. Mais ngay doon koo xamante ni yow yaa ngi suturlu, mais man multimilliardaire la parce que man dama am Yàlla, am yonent bi.
Ñun moom la ñu ma ngi maas noonu gi.
Dama am Yàlla, am yonent bi. Nee naa damay jokkoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am Yàlla, am yonent bi moo tax da ngay dal. Damay dal quoi.
Dara fëqul sa bët.
Te foofu du ma fa xuus bu baax, parce que bu ma xuusee ci may yi rek du baax. Nit ñi dañ ne non.
Defal na la lu ne.
Waaw, moo taxit bàyyi ma bàyyi rek.
Ça se voit.
Bàyyi ma bàyyi mu sedd rek.
Parce que dal gi nga am si booy wax, amaana looy am na fu mu la jëlee, am na fu mu la yóbbu, moom gën gi mbindeef ba booy wax ak moom, ku la xool day xam ne xol ak yëg-yëg ngay waxee ci moom.
Non, dafa am, waaw, moom dafa am fooy jàpp. Xam nga parfois nit mun na jàpp ci président, mun na jàpp ci premier ministre, mun na jàpp ci ñu ne kii mooy maire, mu jàpp ci, mun na jàpp ci benn xaritam bu am kii. Man fi ma jàpp moo gën a dëgër. Xam nga, dama jàpp foo xamante ni nii, xam nga bala ngay jàpp sax day fekk ñu jàpp la. Waaw, man yonent bi moo ma jàppal boppam. Waaw, des fois ma gisante ak moom, bu ñu da ngay gisante di waxtaan ak nit ki, waxtaan ak moom. Voilà, li nga bëgg ak li nga naa.
Donc nga ne ko lii laa bëgg ak lii.
Ah non, mais donc après da ngay dem bekk nit boo xamante ni nii mu ne la dara dootu la.
Kon nammatoo dara.
Non, dara dootu la safati quoi tamit. Xam nga tey imagine toi tey ku doon dund ñu wan la sa nga tey ku doon dund tey exemple. Waxuma man. Ku doon dund tey ñu wan la sa àjjana par exemple, est-ce que yow àdduna dina la safati?
Ah, léegi man si sama laaj dañ la wan sa àjjana.
Non, dama lay non, xam nga man nee naa la waxuma man. Exemple laa lay jox.
Léegi man bàyyi ma andi ko ci yow.
Non, exemple laa loolu yëpp mën na nekk. Lépp mën na nekk.
Moo tax man la un produit fini.
Non, dama ne lépp mën na nekk, mais man waxuma jëmale ma ko ci, mais dama lay jox exemple que ni ñi nga xamante ni tey boo xoolee, macha Allah. Moom borom Touba, Seydi Hadji Malick. Xam nga Baye Niass, ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ni ñooñu daanuñ sax am poche pour lijjanti xaalis wala genre. Ñooñu seen lépp Yàlla la woon ak yonent bi, parce que dañ leen won ñu ñooñu dañuy xam li nga xamante Waaw, ñooñu dara dootu leen intéressé.
ni leen wan ñu gis.
Souvent day gis koo xam ne day nekk ci àdduna bi nii rek, après day toog di xoole nii rek, mais dara safatu ko quoi. Xam nga lu mu gis baax na. Ci lu mu nekk baax na. Lu mu lekk baax na. Ku ko jàpp baax na. Ku ko bàyyi baax na.
Fa nga ne.
Ah, kooku da ngay dem ba saa boo xamante ni yow Yàlla mooy nekk sa.
Yow fa nga ne.
Mooy nekk sa lépp quoi. Te ku nekk bëggoon nga am, nee naa la ku ne bëgg nga am connexion ki sallallahu alayhi wa sallam.
En tout cas dañuy ñaan suñu borom rek gën ñu saxal ci moom, ñu gën ko bëgg ba duñu am sago ci moom, moom Seydina Muhammad. Mu nekk ko xamante ne macha Allah, ku ñu bind rek moom moo tax. Pape, kàddu yi nga yëkkati ci moom am na solo. Dañuy dugg rek ci benn actualité balaa ñoo yëkkati jotaay bi. Aziz Dabala mu nekkoon ci yéen, bokkoon ci yéen itam, xaw ma ndax jot na laa feccal, waaye itam bi nga déggee génn na àdduna ak ci manière bi nga xamante ne noonu lañ ko faatee.
Non, mais loolu xam nga souvent nga gis benn métit boo xamante ni nit ñi dootuñu ko fàtte ba ilaa yawmi diin. Moom Aziz bokk na ci loolu quoi. Ni bi affaire bi amee, ñëpp dañu yaakaar fi ngay toog day mel ni, pardon, day mel ni sa frère bi nga bokkoon ndey ak baay lañ def loolu. Waaw, mu doon lu métti ñëpp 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 ñëpp, mais peut-être que destin am la. Parce que Yàlla moom li mu bind ci doomu aadama bi, xoolal, kenn mënu ci dara. Ndax saxaba yi dañ daan toog sa xam na saxaba yi musa toog yonent bi, nga toog nit romb mu ne la kii moo lay rey. Doo ci mën dara, te àdduna day dox ba kooku moo lay rey. Bu ne Yàlla bu ne tey doomu aadama bi, malaaka mi mooy jël ruuwam fekk ko hôpital la koy jëlee, fa la koy jëlee. Bu dee këram fa la koy jëlee, bu fekkee dañ koy rey, dañ koy rey. Xam nga, bu fekkee day dox oto moo koy fiir mu dee. Loolu la, mais li ñu koy ñaanal mooy vraiment Yàlla xaree ko àjjana. Nga xam ne décembre ñëpp Lan metti.
Amoon nga relation ak moom?
Non, pourtant xamante nañ. Xamante nañ, mais mosuñu woon am relation quoi. Waaw, parce que man lu ma xam rek laa wax, dama wax loo xam ne xaw ma ko. Xam nga, yee daanaa ko seetaan fii Madison time buy feccal Pape Diouf, mu nekk nit ku mën a fecc. Mais mosuma woon feccal. Mosuñu woon am tamit relation bu jege quoi. Yeah.
Ndeysaan. Alors ñu jógee ci gàmmu gi, ñëpp nee nañ gàmmu gi gàmmu folklore la à travers li nga xamante ne ñu ci ëpp ñu ngi koy wax li ñu gis kër Aziz Ndiaye guddi gàmmu gi. Yow su guddi gàmmu nan nga koy passé d'abord?
Waaw, ñun guddi gàmmu nag vraiment dañuy fekk jàmmalaay la ñuy fekk, macha Allah, otub Seydina Limaamullaahi. Ñu koy màggal. Ndax bésam la. Di def ñaan, di def ay zikrula. Waaw, booba sa yaram tànk jër ba sa xol carrément que ni nga yëg ni yow tey, xam nga, jégalu nga, nga yëg ni tey vraiment sentir nga ni yow dem nga guddi sallallahu alayhi wa sallam. Après nga ñibbi daal, mais amaatul leneen loo xamante ni moom vraiment doo am fes fit, doo am fitu sax taxaw di def yenn affaire
di def yenn yi. Alors boo déggee ñu ci ëpp naan gàmmu Aziz Ndiaye bi folklore la ndax célébrité yi fa ñëw wala naam jigéen ñi ni ñu solo yooyu, tey boo koy dégg en tant que artiste wala itam amaana mënoon nga fa dem ca biir kër ga, tey boo déggee yooyu nga xamante ne ñenn ñaa ngi koy wax, ñu naan Oustaz Modou Fall kàddu yi mu doon yëkkati ñaar ñett mu tagg jabar gi di ci wax yoo xamante ne tey yaakaar naa ni c'est viral sur les réseaux sociaux.
Waaw, mais li may wax ci loolu mooy que ni parfois tamit nit yi aussi mun foog ñu nekk ay nit yu compréhensif te xam ni parfois jamono day dox quoi, jamono day dox, àdduna day dox aussi. Dafa c'est quelque chose boo xamante ni dafa sensible quoi. Xam nga, dafa sensible. Oustaz Modou Fall oustaz su sénégalais yëpp la. Parfois day wax ay affaires yu am solo yoo xamante ne nii ci dëkk bi day riposter. Parfois li ñu ci ñemul riposter sax moom da ci riposter ah. Parfois tamit nit mën na def benn erreur, ñu bañ ko jël, ñëpp bëgg ko jël, après dëkkal ko fu mu dëkkul. Patati patata, garaawul quoi. D'autant plus que moom mun naa ko wax ni sax man benn affaire mun naa ne laa ci xawul d'accord, parce que Oustaz Modou Fall, comme Yàlla may na ko benn daraja, nit ñi bëgg nañ ko. Aussi am na xam-xam. Vraiment mu nekkoon Europe, am fa léppam, bàyyi ko fa ñëw nekk ci télé bi di jàngale. C'est forcé que Yàlla moo ko booleeg nit yu baax yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, ñoom ñoo ko bëggal boppam. Loolu dafay am. Mooy ma la wax ni xam nga tey Taïb Socé mënul def loolu kii doon def. Comment dirais-je, Oustaz Modou Fall. Oustaz Alioune Sall mënul def loolu kii doon def. Mais am na loo xamante ni parfois dafay dem ba dafay bokk ci nit ki. Dafay tey ñu ngi boole Pape Cheikh Diallo ak Oustaz Modou Fall. Mais nit ñi ñu ngi koy seetaan. Tey bu Alioune Sall waxee, te Alioune Sall mu ngi koy wax keroog, mu ngi naan dee leen ma may j'aime, dee leen may ay cœur, ndax ñii dañuy wax lii ngeen may ngeen vite fait ñu am koy ay di àdduna mooy dox.
Dëgg la.
Àdduna mooy dox de quelle sorte que ni Oustaz Modou Fall bu toogee ak Pape Cheikh Diallo ñu def seen émission, ku mu ko romb di nga ko seetaan. Bu duggee ci TikTok nit ñi di nga ko seetaan, te pourtant mën nañ def affaire comédie ba waxaale la loo xamante ni daf lay jëriñ.
Message.
Waaw, de man mun naa ne rek li mu génn ne peut-être que maa tey pour man li ma koy conseillé mooy que ni bu dara amatee sax nit ñi di coow, yow noppi rek.
Bu mu wax.
Bul ci sax wax. Bul ci sax wax. Mais guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf mel ni tey ngay feeteel sa waajur bu génne àdduna nga koy feeteel. Boo koy feeteel, feet bi day neex rek.
Dëgg la.
Day neex rek, gâteau yi génn, ñi kontaan. Xam nga, loolu la rek, ñu bañ leen tamit aussi jël ko def ko lu gën a nekk ci dëkk bi moo gën a metti. Nañ wax ci Touba bi nga xamante ni mu ngi inondé. Ñu jéem war leen xool nuñ leen jàppale. Yaa ngi may dégg. Et aussi di wax aussi tamit gars yi, c'est très important ñu bàyyi seen yi ñuy waxante ci ay réseaux sociaux. Mais yéen, parce que il faut que nit ñi xam ne yéen ay jullit ngeen. Tijaan jullit la. Murit jullit la. Laayeen jullit la. Mais nan ngeen mën a nekkee ay jullit bëgg a yéenante ay safaan wala ku gis affaire bi naan yéen a woon seen sëriñ bi lii, sëriñ bi la? Non, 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 mais taw bi Yàlla moo koy wàccee. Da ngeen fàtte loolu. Yàlla mooy wàccee taw bi. Na nit dem jël ay xàndu bërigoom ne day dem ci jumaa ji tuur fa ndox, xam nga dañ lay dóor ba nga dee. Mais Yàlla ku ko mën a dóor?
Amul fenn.
Moo lay gis te doo ko gis.
Ku amoon sa Tey sa tawu bopp ne da nga koy wàccee Touba. Xam nga tey sa bakkan du ko fekkee.
Dëgg la.
Mais Yàlla yafaalu ma yashaa, mooy def lu ko neex. Taw bee fa wàcceel te taw xéwal la. Ndox mi inondé na. Lan la ci Serigne Touba mën? Ndox mi taw na màkk, inondé na. Lu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën? Donc il faut que nit yi ñu delloo Dépassement, ñu nekk nit.
Am benn esprit de dépassement.
Te Serigne Oustaz Modou Fall ñu koy jéggal te xam ne Yàlla moo ko def mu ànd ak génération bi. Nit yi bëgg ko. Loolu muy def noonu, tagg jabaram.
Te mbaa xam nga ne Oustaz faalewu leen.
Non, mais jabaram la tagg, garaawul, day neexal gàmmu rek. Pour man day neexal gàmmu.
Day neexal gàmmu gi, waaw, bu la neexee nga xool madame tagg ko yow tamit.
Waaw, vraiment, voilà quoi. Loolu la rek pour man daal, amul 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 amul.
Macha Allah, en tout cas message bi am na solo, waxtaan bi am na solo. Ban baat ngay jeexalee ba bàyyi la nga tàggatoo?
Waaw, li ñuy jeexalee rek mooy que ni nañu gën a moytu détails yi ñuy defante ci ay réseaux sociaux, parce que réseaux sociaux dafa doy waar. Murit yi, tijaan yi, laay ni nii, ku nekk di saagante, ku nekk di waxante ay affaire.
Dëgg la.
Gis nga parfois, gis nga affaire de xeex ak affaire de ay guerre yu bari yi ngay gis. Tey mun nga jékki-jékki tijaan bu enal laayeen xeex ak moom, bakken tuuru ci. Nga gis tijaan bu xeex ak murit, bakken rotu si. Ñooñu ne dañuy venger wu, ñu dañuy venger. Loolu mooy andi ay guerre civile. Yéen, Serigne Touba ba muy rey boppam, Mame El Hadji Malick ba muy rey boppam, Baye Niass ba muy rey boppam, pour yéen la woon. Foog ngeen xam ni ñoom dañu defal sacrifice boo xamante ni Sëñ Touba dafa xeex, Sëñ Touba dafa jaamu Yàlla, jàkkaarloog tubaab yi, jàmmaarloog ñoom.
Wallaay.
Ah, ba Yàlla nangul ko ñaanam. Tey moom mu dem, dafa mel ni tey nga nekk ci àdduna, liggéeyal sa njaboot ba tey sa njaboot ñi ñëw duñu sonn. Dafa liggéey loo xamante ni tey Touba, macha Allah, tarixa ki mu tuddati Murit, macha Allah, nit ñaa ngi béggee, daf leen liggéeyal. Mais béggee bi yëpp dafa war a ànd ak jaamu Yàlla aussi. War na ànd ak jaamu Yàlla, war na ànd ak dal. Ñu moytu lépp loo xamante ni nii peut-être que day andi Tu vois.
folklore la ak luy yàq ak yooyu. Macha Allah.
Waaw, donc bu ñu mënee góorgóorlu ci loolu rek, nañ ci góorgóorlu ci ñu def attention te respectante. Aussi di wax ni ñi nga xamante ni dañuy wax ni que ni gàmmu bidaa la ay ne ak na lee al bidaatu, nit da ngay xam lan mooy. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fokk ñu xam ni yonent bi talul woon ay anniversaire. Ñoom yonent bi mission la yoroon boo xamante ni pour fexe nu mu doon mën a jëlee yéeféer yi, dugal leen ci diine l'islam. Yaa may dégg? Kooku c'était pas évident que mu naan day préparer ay anniversaire wala dañ koy defal anniversaire am. Bu leen gis ni que ne yonent bi mosul feete anniversaire am, kon nag nit ñi waruñu ko feete.
La naissance du prophète.
Kooku Noonu loolu yenuwul maanaa sax. Yàlla daf ko andi pour mu xeex ak yéeféer yi. Yonent bi daan xeex, yaa ayyuhan nabiyyu jaahidul kuffaaru munaafiquun.
Macha Allah.
Yàlla da daan, yonent bi daan xeex ak yéeféer yi. Kon donc mooy li ma lay wax tey, da ngay jël say sa njaboot, nga liggéeyal leen ba ëllëg ñoom du ñu sonn.
Duñu sonn.
Léegi nag boobaa ci la ñuy tal ñoom di la ñaanal.
Récompense bi.
Est-ce que yaa ngi may dégg? Maa ngi lay wax ak yow fu graaw mooy ñi nga xam ne dañ naan kay ay que ni ñi nga xam ne dañuy lancer ay message que ni affaire mawlud bidaa la.
Bidaa la.
Yéen a xamul lan mooy bidaa. Ñaata yoon lañ leen wax ni que tabaski daraan jot ñu rey benn xar. Yéen ci ñëpp.
Dëgg la.
Loolu amati na léegi.
Amatul.
Ku ne da ngay rey sa xar. Nañ ne loolu bidaa la. Nañ ne bidaa la. Léegi nag ki nga xamante ni dafa xeex lislaam, xeexal lislaam ba lislaam taxaw, mais kooku jaanam wàcc na. Léegi ñi nga xamante ni ñoom ñooy xeetam, bëgg ko, topp ci moom, ñooñ ñoo koy feeteel ba mu neex. Mooy li ma la wax nii tey, sa papa musul woon feete anniversaire am.
Dañ koy gàmmul ba mu neex.
Yow sax nga màgg. Ah, la ko papa tey moom dañ lay feetal sa anniversaire yi, uti ay tabala, jàngkat yi ñëw, sa papa day du def lu dul kontaan.
Mbégte la.
Lépp loo xamante nag ñi ñoom maam Borom Tuubaa dañu fekk ñoom ñu feete ko, Seydi Hadji Malick, Baye Niass, ñoom dañu fekk ñu feete juddub Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku xam nga ni te ñooñu dañoo jeex ci Yàlla ak yonent bi.
Macha Allah.
Ñooñu buñ ko feetee te ñu leen dañu war a xam ni que ni dañu kontaan ci yonent bi te kontaan ci juddoom. Te yonent bi moment biñ koy feeteel juddoom, xam nga ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kontaan na waaye.
Tarkal la, ni nga ko jeexalee neex na. Macha Allah, am na solo di amaat contentement ak mbégte jàkkaarloo ak yow. Wax nga lépp, macha Allah. Dañ lay ñaanal ak carrière bu sen, lépp loo bëgg ci sa carrière suñu borom defar la ko. Di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne rek ñun doon suivre à travers Feeling Dakar TV. Di jaajëfal Pape moom mi nga xam ne rek moom bu image yi rafetee lépp moom la. Di jaajëfal Lay, di la jaajëfal encore une fois. Dig daje beneen yoon ci lépp looy waajal ak
Waaw, di leen wax ni album baa ngi ñëw, xam nga. Album baa ngi ñëw, ngeen kontaan rek.
Jeex na tàkk.
Jeex na, jaajëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.